الله أكبر، الله أكبر.
Waa koy ñu daal di ñëw rek, sëñ bi, ci li nga xam ne moo koy tëj, muy yaa ayyuhal insaan. Waa ji nee na moom dafay wax rek, dafay dégg parfois ñuy wax maa xarraka bi rabbikal karim, waaye day delluwaat tuuti rek mu ne ko fii ayi sóoratin maa rakabat. Donc sëñ bi dina indi boppu saar bi ndax tamit ne ci la lépp nekk. Mu leer bu baax a baax li tax Yàlla di artu toujours doomu aadama.
Bismillahi rahmani rahim. Soratu Infitaar, bopp saar. Introduction, borom baa ngi wax ni waxtuma dindi asamaan si ba amatut.
Ndeysaan.
Juróom-ñaari asamaan yépp lay tax benn bis. Malaaka di ko weri ni muy ni ab fóotkat di weree yére yi mu weer ci liiñam bu woowee. Leew wi taxañ sànni ci paan, leew wi taxañ sànni ci paan, moom da ko leewi bokk ko.
Ndeysaan.
Wala ni benn waay bu la doon sajaadaam toog ca doon def la muy def ba waxtu wa jot mu lem ko bokk ko. Bis dana jot ma def ko asamaan si.
Ndeysaan.
Waysal kawaakibu ntasarat. Bisa ngi ñëw boo xam ni projecteur Abdou Aziz yi ngay jàkkaarloo. Su filmé bi pare bam ne ko kamaj. Yàlla nee na bisa ngi ñëw boo xam ne dinaa fay biddiw yi, wettat leen wettet ni ngay wettete doomu garab. Isa samaahu infatarat wa isal kawaakibu ntasarat. Ndeysaan. Wa isal bihaaru fujirat wa isal xubuuru bunsirat. Su boobaa alimat nafsun ma xadamat wa axarat. Yaa ayuha al insanu ma xaraka bi rabbika alkarim allasi xalaqaka fa sawaaka fa hadalak fi ay suratin ma saa rakabak. Déggal jooju wax.
Wallaahi, ndeysaan.
Borom bi nee na isa sama infatarat, waxtu boo weeree asamaan si, malaaka bokk ko moom juróom-ñaar yépp ci mbokk càmmoñam. Ma wettet biddiw yi laata ma dindi asamaan si, ni ay làmp nekk woon ci tànt mbaa ci néeg. Xam nga làmp bu burle kenn du ko wekki.
Ndeysaan, déedéet.
Da nga koy bàyyi mu ni mëng noonu.
Waaw.
Bii nag borom bi ne dama ko bàyyi mu ni mëng débarrassé. Mooy jàng yi tas na. Dindi leen làmp yi nga wekki yépp. Kon biddiw yi des na ko wekki bis jàll ko ci benn barab. Weesal kawaakibu tasarat. Moo suñ borom loo nar ba jëf jure jii ci asamaan yi juróom-ñaar nga weri lépp kenn bokk ko. Wekki biddiw yi yépp jóor leen fi place. Lu xew? Mu ni noppeegu ma de. Waysal xubu waysal bihaaru fujirat. Géej yi juróom-ñaari géej lañu yu bokkut, benn bu ne li muy suyee ci monde bi. Géej yëpp la suñ borom di boole benn bis pétrole ko taal ko. Pétrole taal mu ngiis, dootoo gis ndox ci kaw suuf. Am na luy bëgg a xew de. Li waral jëf ji nu weere asamaan, wekki biddiw yi, taal géej gi, lépp nekkaat ngiis. Am na lu bëgg a xew. Yàlla lan la? Mu ne noppeeguma de. Waysal xubuuru bonsirat. Kun musa suul ci kaw suuf, ci biir suuf si, depuis que njëkk a faatu muy doomi yonte Yàlla Aadama bala dernier néew bi mujj a dee, maanaam ñëpp ñu sulli leen. Te ku ne yaay génnal sa bopp. Pulet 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 pulet, ñëpp ni ñareet. Yenn saa yi nga xool géej. Xam nga am na ci bato yi pour expliquer bu ñu tuuree seen huile yu bon yooyu ëpp dosis ci géej gi.
Waaw.
Ba jën yi lekk kii bi nañuy faatoo. Nga dem ci tefesu géej gi fekk ñëpp ne weret ne jën yi dee.
Waaw, bu nu vidé.
Waaw kay, waaw, bu nu vidé.
Yi ci biir
Waaw kay, bu ñaare bu ngeen dee xool tefesu géej gi di ngeen ko miin.
Waaw, bu nu vidé day nekk huile.
Waaw kay, léegi nag jën yi day faatu.
Dañuy dee.
Yu ndaw yi ñëpp ci tefesu géej gi, ndax xam nga géej moom kuy dund la amal affaire.
Waaw.
Ku faat daf lay gëx.
Daf lay gëx.
Noonu ñu naan weret ci tefesu géej gi, Maanaam dina am jamono boo xam ne kaw suuf noonu la bàmmeel yi mel. Ñéppay génn ni ñum tëdd. Def seen peppi nen nag, kenn du yor dara de.
Wallaay ndeysaan.
Way sal xubóoru bu'sirat. Su boobaa da ngeen xam ne alimat dana xam. Nafsun, homme par homme, femme par femme, ku mën a doon ci kaw ñoo ci suuf. Loo musa def ci kaw suuf, suur boobu doon li ngeen naa dëgg rek kay dëgg, di ngeen xam tey la dëgg. Boo nga xam tey rek kay dëgg. Kenn ku ne da nga dekk ci foofu sa saagub jëf tegal la sa wet. Foo musa jaar ci kaw suuf te tuuboo ko, Abdou Aziz. Moo tax tuub bala ngaa faatu. Waaye bul wax ataa yahdiyani llah, naa xaar ba doon mag. Est-ce que di nga doon mag? Naa xaar ba ci kanam. Est-ce que dana la fekk? Tuubal ci bi muy teel, parce que boo tuubul ba muy teel, bu la Yàlla dekkalee, boo dekkee ba pare, si côté droite bi, côté gauche bi la ñuy teg kaye bi nga xam ne lépp loo defoon ci lu bon ak mbuusum bàkkaar mi foofu lay ne.
Fa ñuy daje ci Arahman.
Wala wax Waaw, waaja waxoon na ko fu ñuy daje.
Foofu la ñuy daje.
Foofu la.
Foofu la.
Alimat nafsun, dana xam. Ku mu mën a doon ci yéen, maa xaddamat, lu mu jëkk a def mbaa lu ñu ko jëkk a defal, waa axarat ak lu ñu ko mujjee. Pourquoi ça waxul li nga fekkee yow? Mu wax la lu jëkk li mooy juddin yi nga xam ne normalul. Waa axarat ak ñi nga jur bàyyi leen ginnaaw ñu def lu bon. Lu ci rek dana la leer. Loo ci mënoon a régler te réglé woo ko. Xam nga kon bàkkaar ak sobe dina jiitu nit. Waaw. Moo tax daal ndeysaan, ndeysaan, lore rek. Bilaay am naa ko fii démb. Ku ñëw ne ma sama baay gi laa bëgg nga seere ma ko fu mu ne. Ndax xaw ma kuy sama baay.
Wallaahi.
Ah, soxna soo xam ne boo nee jàkk jëmm ji ndeysaan nam taaroog nam mel.
Ndeysaan.
Problème mu àddunaam, Abdou Aziz, mooy ku ma jur. Waaw, lii koo teg nit, kan mooy teg nit lu mel noonu? Fonk luñ jigéen toll ni jigéen ñi. Ba noppi boo ko bëggoon takk mën na ni yóbbu ma ci diw.
Ndeysaan.
Day wëndëng wëndëng ko mbaam rek. Bi mu fi ñëw fii ne mi ngi ci 30 quelques années. Man démb laa ko xam. Waaw, kon moom li mu weesu lépp nee na bàyyi laay wër. Pourtant yaayam a ngi ci biir dëkk bi, ci réew mi. Dama ko ne lu tax sa yaay nungu la koo wax? Mu ne sa yaay nungu taxaw man ku ma jur. Dama ko ne bu la kaña juróon sax na leen ne kaña gee la jur.
Wallaay ndeysaan.
Yow bala ngay lijjanti yaay kan, lijjantil ki la jur.
Ndeysaan.
Ah, yaayam lànk du wane waxuma mën ma la ki la jur. Bu dee sa frère sax na la jur. Boo bëggee soxla kayitu juddu ngeen arrangé. Parce que da ngay soxla sa bopp. Abdou Aziz, da ngay jàng, war a dugg classe, xanaa di nga indi ay bulletin, xanaa dañ la koy xañ. Te boo amul kayit mënoo dugg. Wala boo duggee ba examen jotee fooy jaar? Ñu lànk ne duñ la woon ku la jur. Dañ soxla sa carte d'identité papa ak sa carte d'identité yaay. Da nga war a xam ne dañ maa jur. Am déet? Yaay lànk ne ko duma la ko wax.
Ndeysaan.
Pourquoi ça? Yow boo ginnaaw boo am nga am fexe nga ba dugg ci lii ci yaay dugal sa bopp kay, bul lool xale bi, xale bi yoon nekku ci, xale bi amul, maanaam deful bakkaar bi, defu ko.
Wallaahi.
Yéene ko créé yéen, mu judd ci moom, bu leen ko loraale.
Wallaahi, yoonam nekk.
Nga lànk ne ko doo fi amee kayit. Bàyyi ko mu ni lëng di waaxu. Maanaam fu mu nekk ci classe bu toogee di jàng, day redoubler. Parce que du nekk conscience. Xoolal loolu. Bu nekkee ci xale yi, ba xale yi foofu bu ñuy fecc, day su jël sees toog ne, parce que moom nekkut. Ba jees moom du ñemee xuloo, donte xuloo baaxut nag. Abdou Aziz, maanaam kër gu mu dëkk mooy doon baayo bi. Parce que jàpp na ni bu nee ah, ñu ne ko ana sa baay. Waaw, ne ko sama baay ngi nii, dan nu mu mën a juddoo baax na. Wan ko baayam. Nga lànk ni ko doo gis sa baay. Lii de réew maa ngi koy dund. Benn waaye daf ko waxoon bu njëkk, man comprendre ma ko woon, daa wax ni di daagu ci pénc, daa wax ni mbërum làmb buy daagu ci pénc te xamul kuy baayam, xeebu sant waru ko.
Lu tax?
Ah, ko xamul ku la jur, sant wu la jox jàpp ci.
Ah waaw.
Balaa nga naan bu ma sant leet noonu, xamal kuy sa baay ba noppi.
Xamal kuy sa papa ba pare, waaw.
Waaw. Abdou Aziz kan mu lay mu neeti kana, mais Abdou Aziz xamal ku la jur ba pare. Bala ngay xeeb sama sant wi, di jëntil ba noppi ku mu doon.
Waaw.
Comme amoo kenn ku la jur kay, tee nga cee jàpp rek sama kan ji te mooy moom.
Waaw.
Ah, ay so si bu ko si ñoom jàmm. Dañoo xam boo xam foo bàyyi ko ba noppi.
Aïcha kan kan lan may wax tamit, santuma kan nag, si laa sant tamit.
Santoo si. Yow adopté naa la bu yàgg.
Waaw. Récupéré bu yàgg la ma say bokk yëpp, sa baay yaay sa baay ma jëlal. Waaw. Ah, ponkal muy daagu ci pénc te xamul kuy baayam, xeebu sant waru ko. Wolof yi jàngat leen. Loolu baa ko daan dégg bu njëkk mën ma ko woon a firi.
Ndeysaan.
Waaye bi jëm waaxoo ba ñëw ci ma ne ma xaw ma saa baay laa xam ne kon ndekete waa ji lii la doon wax. Ah, xoolal loolu. Pour won la ni la sant gënantewut. Fexeel ba xam ku la jur rek. Fi ne koo fekk ci santam moom képp la naw nag. Asi mi fi ne. Loo wax ci kaw suuf wan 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 jaral na ko lu ne. Te kat benn dong lay firi, benn.
Benn dong.
Waaw, waaye fi ne nii da koy Da koy tiitaroo bu génnee de.
Almaami. Kenn du ko génnee Fuuta.
Laa ilaaha illallaah. Sant ci Yàlla lay def ba dëdd ca naaj wa. Fi ne ñeewul ay dara.
Maa la ko wax.
Ñeewul Mbàkke, ñeewul si. Sant wi ci ngay am sa carte d'identité. Yaa ngi may dégg?
Wallaahi.
Ci ngay retirer sa salaire. Ci ngay tukki ci avion yi. Gis nga bis boo koy xeeboon ba ne Mbàkke laa sant, doo passé fii garage.
Dëgg la.
Moo tax sant gënantewut, bu naxante. Ku ne saw sant ci ngay am carte d'identité laa la wax. Suñ la yónnee nangam fi ne naa la yónnee xaalis rek, Abdou Aziz wan nga def ne ko si laa sant seet doo jot. Teel sa sant wi, kenn dalaa gën ne. Déedéet, nit li ko nit di gënee mooy jëf ju baax, mais sant kenn du ci gëne nit. Maa la wax lii, diw ma jur kenn du ci gën nit. Abu Lahab koo gën a jege Rasul la?
Kenn.
Moo yées ci góor ñi.
Wallaahi.
Ah, Abubakar Sadiq lu mbokk ak moo gën ci góor ñi.
Wallaay.
Jëf ju baax la ñuy gënantee, mais du ay sant la ñuy gënantee. Ku la gën lu muy def moo la gën.
Njàng la bu rëy ngi nii.
Waaw.
Lii moo tax ñu naan dama jël njureel jënd ak taalibe, wax ji ñëw na.
Waaw, dëgg la, ndax taalibe gi day gën, ndax moo la amal njariñ.
Wallaay ndeysaan.
Waaye komul ku ma jur, ñoom jinax ñoom amuñu baay.
Waaw, ay jinax mooy seen.
Kaña yi di yàq gerte jàmbur yi.
Ay kaña.
Dañoo jurante ba doyal. Fi ne booy jaay bàyyi kaña génn fee toccami ko ànd ak yaayam ak baayam.
Waaw.
Romb la.
Dëgg la de.
Waaw, te famille rek la gëm. Maa la wax lii. Yàlla xam na ko, gis nga keroog bi waa ji jaay famille bu riche.
Waaw.
Ba dugg ci gàddu golo.
Keroog
Keroog la waaru, ndax mel moom képp fi nekkoon doon tiitar, golo yëpp génnandoo ne ko ñun ñëpp ñoo bokk ay golo la.
Dëgg la de.
Waaw kay, bu dee da ngay jaay rek maanaam famille bu riche ñun ñëpp, te ñun kenn duñ rax, golo moom golo rek lay jur.
Ay golo. Dëgg la de.
Wax nga gis golo ku jur leneen?
Déedéet.
Waaw, nit nag léeg nga gis nit ku jur lu kenn xamul.
Wax dëgg la.
Waaw, golo moom golo rek lay jur.
Mais mu ngi noonu.
Baay ba golo, maam ja golo, yaay ja golo, nijaay ja Waaw.
Sëñ bi fi nga dugg dafa neex de. Nit ku jur leneen.
Waaw.
Ci lii la amee sax nag ci saar.
Waaw, summa radadnaahu asfala saafiliin.
Wallaay.
Barke de moo njaay, déggoo lu kenn xamut ab la suñ jigéen ñi.
Mu ngi noonu.
Suñ jigéen ñi woon ci Dubaay. Ñooñu ku leen bëgg a jur?
Wallaay ndeysaan.
Ma golo yi duñ def loolu. Te xam nga ne xaj yi dañoo avancé léegi. Xaj yi. Ah, xaj bi monté suñu diriyànke yi.
Wallaay.
Nga nongu ca kaw. Boobu xaj kat am for na dox.
Wallaay azim. Wallaay azim. Dëgg la.
Am do xaj moom ak buum lañ ko xamoon ci baat bi.
Lu day Moo tax wax Yàlla du
Mbaa ceen ci ndigg li. Nga seet diriyànke bu mu yofal ba mu baax.
Waaw.
Xeesal ko ba mu xonq.
Wallaay
Nga yëg ci kaw. Ah, xaj bi takk na garaat nag.
Aywa, ba ko Yàlla wax yàgg na.
Wala summa radadnaahu asfala saafiliin. Ne seen tiitar di ngeen dem ba bàyyi ma yi ëpp leen valeur. Kañ la ko Yàlla waxoon?
Yàgg na.
Bàyyi ma yi dem ñu ba ëpp valeur. Lu kenn xamul.
Wallaay.
Kon nag affaire bi nekkul ci nii laa sant.
Ndeysaan.
Bu naw wenn sant wul sa wes. Yàlla juumut, moo def programme am.
Ndeysaan.
Ne la yow famille wan laa la dugal. Xamal sa bopp rek ba tekki. Te doon sama jaam, boo léegi booy bu laa jana teral la. Yow famille Mbàkke laa la dugal, yow ay dara, yow nanga, yow nanga, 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 mbir mi newul foofu. Ku la gën lu muy def moo la gën, ku la yées lu muy def moo la yées. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon de. Laa bi insaabin, nee na gënantewu leen ci ay askan. Ah, Borom Tuubaa nee na wa fiihi tafdalu man fudila, jëf jëf ju baax ngay gëne ki sa maam gënoon maamam. Maa la wax li waa ji na ko na sant ay dara, topp baar yi, topp dancing yi, topp nangam, yow nga féete woo jaamu sa borom, jàkka yi ak daara yi ak def lu baax. Bu ngeen teewee ci kanam Yàlla moo xam ne doo moroomam. Foofu la affaire bi nekkoon. Ah, kon nag mbir maa ngi noonu, nañ xam ne rek lii tax a baax mooy def lu baax.
Ndeysaan.
Lii tax a bon mooy def lu bon. Kon borom bi tabaaraka wa taala nee na bis dana jot doomu aadama bu ne xam loo musoon def. Wax naa la juddin yi moo tax Yàlla ne maa xaddamat. Nga fexe ba andi fi koo xam ni da nga ko andi ba pare nëbb ko kat moo la jur. Ba mu màgg soxla bàyyam mënu koo xam.
Bu duggee ci néegub say ëllëg ba si tojee nopp bi amul ko mu ko kalaame.
Déedéet.
Te pourtant bu ko gisoon ak kilifa rek warmaal ko. Waaye gisul ak kilifa. Bi ci yées nag xam nga sa waay lu mu koy wax. Waaye topp fee yow da nga am foo jëm.
Dëgg la.
Boobu baat métti na de.
Am na fi.
Léeg-léeg nga gis ko wax jigéen de Abdou Aziz. Yow amoo foo jëm.
Su ma bàyyee doo dem.
Abdou Aziz loolu mooy lan? Te mu dëgg dëgg nag xam nga boo ko waxoon koo xam ne sax li ko wax du dëgg moo xam ne am na fu mu jëm. Parce que bien àddunaa tax.
Waaw.
Mu mën a muñ.
Wallaay ndeysaan.
Mais daa amul fu mu jëm parce que gisuloo ko kenn.
Wallaay.
Booboo yées.
Te jaboot na fi man ko te jaboot na.
Waaw. Mu toog rek naan sama njaboot gi rek a ma jaaxal.
Wallaay.
Ngay wéq ka fot palaka doo jox dépense parce que amoo foo jëm.
Ndeysaan.
Kan moo la wax rek sama yaay. Moo tax amoo foo jëm ndax wóoruma sama baay. Mosuma babb ko maa ngoog.
Ndeysaan.
Ñoo moo tax ne maa xaddamat mooy li jiitu da nga ko lijjanti. Waa xarat mooy nga jur ay doom te yaroo leen bàyyi fi doom yi, doom yi topp àdduna mooy Yàlla yi dem rek ak caaxaan. Nga tëdd sa bàmmeel. Milliardaire boo xam ni ñi nga fi bàyyi ku ne doon na ay milliards te yaroo leen, jubbantiwu leen, tegoo leen ci lislaam ñuy fo. Lu ñu def ci lu bon mu fekk la fi nga ne. Borom bi nee na ah li man nafsun maa xaddamat wa axarat.
Wallaahi.
Mu jekk ba yàgg nag mu teg ñëpp. Mu jàkkaarloo ñoom Yàlla di wëndeelu ca seesam bu màgg ba. Ni yow nit yow laay bëgg a waxal. Mais lan moo tax nga trahir ma?
Wallaahi.
Lan moo tax nga trahir sa bopp?
Wallaahi.
Lan moo tax nga trahir sa bàmmeel? Lan moo tax nga trahir sa dund? Maa xaraka lan moo la tax a mën a wor noonu ab workat bi rabbika alkarim? Lu tax nga wor Yàlla? Parce que bi la Yàlla sàkk pour nga jaamu koo tax. Lan moo tax?
Alal.
Abdou Aziz waxuma wor Yàlla mais wor sa bopp.
Sa bopp. Kenn wóolatul kenn.
Laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim. Yaag garab yii dañoo yor ruu nga yor ruu. Yaag nag yeeg xar yeeg bi yeeyam dañoo yor ruu nga yor ruu, yor ñeenti tànk nga yor ñeenti tànk. Bàyyi nga ne ñeenti tànk am. Yàlla sutura la ajal la ñaari. Mu jekk lool ngay soli weer aka tagaloo ko te tafas mënu ko. Te ñeent nga yor mu yor ñeent. Yàlla yéegal sa ñaar bàyyi ñaaram ci suuf. Fii na nga mën a doxee sa kër ba fii ci ñaar tànk képp. Fas li muy réeree mënu ko. Xooloo loolu xikma bi. Gaynde lépp doole mënta doxee ñaari tànk. Fokk ñeent lay door doog laa mën a jàpp. Xoolal loolu suñu borom def la nga jekk ni nga mel. Nga lànkal Yàlla Abdou Aziz bënn say nopp yow góor di saboté suñu borom takk ci ay jaaro.
Waaw.
Mu ne woon bu ko def bàyyi ko soxna yi. Te même bu dee soxna yi ni ngeen koy defee Yàlla ko tere.
Comme noonu.
Toppam nopp di ko bënn ba ca kaw. Def ca 15 jaaro.
Sëñ bi loolu amatul nag.
Nii lañ koy tëj toppee.
Xewi na.
Ah amoon na de.
Waaw.
Culture la, ceddoïsme la.
Waaw, loolu xam nga daa nga xam bu njëkk ci yenn réew yi. Mais fii suñu xale yi jigéen yi. Da ngay ko takk fi bënn fii bënn fii bënn fii bënn fii loolu yàggut. Mais nopp bi tenk woon sakkanal comme yàgg-yàgg day lax. Fii ne nopp bàjj saa bàjjen mi. Ab si jamono ngi ñëw joo xam ne boo ñemee daanu.
Waaw ndax la.
De lax la paj lay def. Kenn du ko bëgg a jege.
Waaw boo ci tolloo def ko rek.
Ah kay fi ne booy boo gaaw rek bu bënnandoo lépp. Borom bi nee na defal bënn bu ndaw. Boo nee ba nopp bi lang bënnal ci kaw. Su dee lang xam nga fii kubéer gi yaatu na.
Waaw.
Fee ngay am 70 ans lu ne xañ na fi. Yow benn génération tax nga bënn lépp sol ko.
Waaw day wàccu.
Demal ci danse yi nga xool xale yi ñu nekkee waa ci marché yi lu ne yàkkamte. Est-ce que loolu sax rafetati na? Xam nga jaaro bu simple takk mu jekk di lang daa rafet. Nga fopp lépp bënnandoo ko nga réeme ko. Xam nga ñee seen aada réew la.
Waaw.
Donte baaxut. Ñun yëpp ñaari mën nañoo bañ doon sax ay jullit. Mais fii Sénégal maanaam simplicité daf fee baax. Takkal benn jaaro fii takk benn jaaro fii. Xam ni ca kanam xoolal ma maire yi na ma maire yi baal boo leen seetloo ba xam question bi am na ñoo xam ne fi mu doon bënn bu njëkk xëtt na. Ban aj ci kaw.
Et puis jaaro yi diis daf koy def waa dëgg la moom.
Far force la. Léppay ràpp. Léppay ràpp soxna Aysa. Kon defal ndànk. Borom bi nee na bul def loolu. Nga yor xale yoo xam ne noonu lañuy def seen bopp.
Bakkan bi nag.
Dépend bënn sa bakkan. Pourquoi ça?
Mën làmmiñ bi.
Pour lan?
Mën tuñ bi.
Loolu pour lan? Xoolal li lay ni la Yàlla defal ni nga jekkee. Nga def bënn ko.
Bay sóorati ma saaraka bak yow mii toog, yow wóor na ni xam nga jigéen nga. Am na femme boo xam boo jàkkaarloo ak moom, li sa xel di jëkk dem ci moom mooy gànc la.
Waaw, donte du ko doon parce que ni mu.
Bënn na bakken ba. Bënn na làmmiñ ba. Am na koo xam day bënn jumbu ko sax boole ca. Sol loo xam ne boo jàkkaarloo nga gis ko. Pourquoi ça? Am na ñu weesu foofu ba bënn fa ca des. Loolu pour lan la? Ah, te loolu yëpp ñàkk éduquer sa jaboot moo leen koy teg. Borom bi ne la bul ko def, bu ko sa jaboot def, ku ko def ëllëg soppi nga ni ma la def te dinaa la duma. Xam nga dafa am ñaari jëmm yu nu Yàlla may. Kenn ki jant la tudd. Jàppal lii ma lay wax, lépp bu rëy la. Ki muy àndal tudd weer. Xam nga jant lu mu signifié? Adduna ci ku ne ci noonu. Su xëyee suba day fenk. Doon lu ndaw xonq. Ngay dox bu benn moment mu tiim la. Doon am ponkal. Diir bu gàtt mu ne mes, addunaa ngoog, fi ngay juddoo fi ngay dee. Loolu la jant di tekki. Pour loolu ci xam ni sama àdduna juddu na, ndax juddu na ñu toog diir bu gàtt ñu ne dem na. Benn aaya nga koy wax ci Alxuraan ni àdduna ci yéen kama in ansalnaahu mina sama faxtalata bihi arda nabata tasbahu hasiiman riya. Mu ne dafa mel ni bu asamaan si tawee ba suuf si fees, ñëpp bëgg ni Yàlla taw na. Bàyyi ma yi di naññi fële, nit ñi di ji, suuf si commencé naataat. Nee na àdduna ngoog. Baykat dem bay ba mbay mi ñor ba mu yaakaar ni bu eggee weer wi lay góob, ay njéeréer jaar fa ni ko tuteet wala sàmm jaar fa ruur ko. Na nga ñëwee ca tool ba ni tisax fekkatoo fa dara. Nee na àdduna noonu lay naxee nit. Bàyyi leen ko xel. Mun la kon won naa la jant bi mooy sa àdduna. Ni muy xëyee noonu ngay xëyee, ni muy soyee ji noonu ngay jeexee. Weer bi nag sa jëmm laa lay won yow. Xam nga weer bi doo ko jóg Abdou Aziz day daw. Ñu ne weer yi feeñ na mu doon lu tuuti. Premier jour. Ñu naa gis nañ ko gisuñu ko mooy ab liir. Bu doxee 12 jours doon waxambaane. Ni léegi nag. 13 muy gën di ngand. 14 muy badar. Waxambaane mu toll ci digg taam boobu 25 ans ba jëm 40 ans. Lu ko neex def. Gis nga Abdou Aziz mii jarul entraîné.
Ndax lan?
Lu mu gën a tee dox diggante màgget maak moom.
Maa ngi ko joon a reetaan.
Waaye ree tuut nag.
Man kay maa ngi ree.
Góor-góor ree tuut nag. Émission bi la xaw a kii.
Sëñ bi lu ne lay wax.
Barke sëñ bi fii nii. Moom seetlu nga Aziz mu 2019.
Waaw, ak 2020.
Dafa jàpp di wadd waddi fii.
Temps yi biir bee ko sonal dafa mel ni de.
Dinaa ko filmé woon leen ko ngeen xool ko.
Ah, temps yi dafa am biir.
Waaw. Waaye loo yaakaar biiru fonde la de ak ruy.
Jooju rek lay def.
Bu njëkk dafa sec grand. Leer. Bu solee daal yi ba génn xale yi topp ko.
Da nga koo seexal nag.
Waaw, waaye fi ne nii.
Amatul jot.
Man seet naa ko ndànk rek lay dox.
Aziz ne ko temps yi toog mu dox laa ñam.
Xoolal Yàlla bindee noonu nit. Boo xasee passé 40 ans jëm suuf jëm 50 ab dosi mënatoo def lu tax nga yokk.
Ndeysaan.
Gardel sa ligne nag bu la neexee ab diir. Mbaa nga ne ñi entraîné ñëpp xam nañ ne 36 ans ci la doole nit di nekk. Lu ko xës a jàll maanaam yax gi mënatu la gën a rëy. Neer bi mënatu gën a rëy.
Ba ci jour yi dëgg la.
Maa la wax li 36 40 foofu la doole yem.
Waaw.
Moo tax ku fa nekk doonum yàmbar joratul nga koy lijjanti. Waaw, balaa nga moom boo ko di yambare di yambare ba passé 36 ans yafus rek waaye bëreetoo baax na. Foofu la doole ne.
Ndeysaan.
Waaw, maanaam ñi entraîné nit ñëpp xam nañ ko. Fi ne bëri làmb yi. Fi ne ku ci ko wees foofu dem Amérique ak dem Italie ak musculation moom kay da ngay téye ligne bi rek. Lu ko weesu dopage ngay def.
Ok, waaw.
Jël ay compromis. Mais doole yi naturel joo xam ne moo la yor. Ah, boo xasee làq 40 sëñ bi loo ci tegati mën na koy ñàkk. Maa la wax ni boobaa nag li ngay def mooy gars yi xam nañu def. Dem saal ngoon ko jot nga fi 1000 francs di cëpp cëpp cëpp.
Ndeysaan.
Am na temps xam soxlawul saal ni mel la mel. Fii day entraîné.
Mais fu mu nekk nii moom mi ngi saal.
Mi ngi toujours. Fi nekk li muy xëccoo mel ne ligne bi lay xëccool kay li may rokkus ne du ma rëcc.
Aziz bàyyi saal bi mën ngeen fa daje demal natation. Del dem di fii.
Non, dama am sama saal boobu moom saal boobu ndax fi ne ñun ñaar moom ak yow mi toog suñu wet.
Génneel ci man nag.
Yow xam nga ndey sow bu njëkk ba.
Waaw.
Ah, bu ngeen waaxoo jëm marché, xaar ma nga koy wax léegi, waaxu sil nga koy wax.
Li paa bi ne woon benn tey.
Noonu àdduna.
Ndeysaan, dëgg la.
Suñ borom wandil la weer, Abdou Aziz, pour jàngal la sa bopp. Fi mu juddoo moom nekk xale bu ndaw di def pëccët, moom weer yi daw. Passé 7 fan nga ne am na benn semaine, juróom-ñett, juróom-ñeent nga ne mu ngi dugg ci leer gi, 12 mu ne nañ jërul taal lamp, foo jaar gis sa takk ndeer waxambaane ngoog muy fëgg di la rek di bàkku. Heure boobu nag la ne ni fexeel ba bu mu rëcc ci góorgóorlu. Nga dox ba passé 16 fan, ñu naan waa ji dafa grippe temps yi. 17 fan nga commencé naan ay Dépakine nag comprimé. 18 fan, man daal temps yi saa yi sawaruma dara, yaa ngi wàcc. Ah, gis nga buy dugg 20e jour, sëñ bi moom ci naane garab ngay dëkk. Fi ne weer wegg 21 jours taawul nag lëndëm, mënatoo fexe ba mu dem Badar. Xam nga looy mujjee? Ay waay, weer dee na waay.
Weer dee na, waaw, dëgg la, mag dikk na.
Nit a ngoog, mag dikk na.
Mag dikk na.
Moo tax dernière semaine weer mooy 60 ans wu nit jëm 70 ans.
Waaw, mag dikk na rek.
Waaw, boobaa nag nañ la sakkanal.
Wax jeeg dox beeg.
Waaw, nañ la sakkanal. Borom 70 ans du takk seet bu ndaw.
Nan moo tax?
Day gaaw faatu rek.
Amee nit ñi ñu ngi koy def.
Waaw, jéem a góorgóor rek ak maskaw.
Mais mu nga takk bañ a takk xale, je veux dire.
Li xam daal mooy seetal ku la yërëm. Man de su ma ko amee du ma la takk, ndax moom lekk alali paa bi ngay def sacrifier ko ba noppi dem ñibbi sa kër, yaay naan keneen lay xaar.
Duma ko tontu, Aziz.
Moo tax paa yi nañu xam seen bopp. Ab dosis bala nga faa egg, li ngay def yëpp def ko. Boo xasee egg 70 jëm 80, bàyyi gone yi ndaw yi fee te seet maire yi mën a supp, mën a fonde, mën a laax, ah, te di la teel teel sa ngeganaay, ah, moo gën. Waaye gone goo xam ne day lekk li nga ba noppi sa téléphone am, moo ne sàngal sama tànk, damay seetaan sama téléphone man karafu ay sa gi nekkal ba film bi jeex ma doog a ñëw. Paa ngay wonku rek, boo mu da ngay dee te sa dee di jot. Mag mag day moytu yenn yi. Dégg ko. Kon ndax nit day xam weer Yàlla la ci andi pour jaay jàngal la sa bopp. Fi muy nekkee xale ba fi muy nekkee waxambaane ak bu duggee ci âge de troisième âge, nga xam ne passé na 20 fan ak nangam, mooy yow sa 60 quelques années jëm kaw. Li nga yoroon defar ko, njaboot gi nga yor réglé leen, soxna yi nga yoroon jubóo ak ñoom, toppatoo sa njaboot, garder sa dund, booy faatu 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 gu normal. Après si nooy dem ba am 70 ans wutub takkoo ca fu kenn xamut.
Wallaay.
Bàyyi sa kër gi sa njaboot ne araamul de, dama lay wax rek li gën ci yow. Mag du fekk yi takkoo ko voyage tasuma kër jàmbur yi nag. Xam naa jàmm Jàmm soxna danaan paaba waa kay waxoon naa la ko da kay déglu Assane Kane.
Clinique lañ ko tuddee. Clinique lañ ko tuddee, paa yi dañ naan clinique laay wër.
Waaw, clinique nag mooy musiba. Nit ñu raak bañ a dem clinique a gën. Boo nee ba resul dem clinique nag bu baaxatoo am si clinique, mais sa kër gi yee ko gën. Ku dem clinique amoo jàmm. Am nañu ko tuddee kirij. Kirij oto bu paan lañ koy def.
Dëgg la.
Waaw, benn baaxu ci. Ana sa soxna di mu ne kirij laa ko tuddee, tey ngay dee comme ëpp kirij la dese. Pono bu dara nekkut moo ma gënal kirij. Moo clinique benn baaxu ci. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Mbaal bu doonee tubeless di nga mën a dem fi nga bëgg a dem.
Waaw kay, waaye dem ba di lijjanti kirij ak territoire tëli bu ne nga gaaree fa di pompe ci mag da ngay faatu.
Ndeysaan, dëgg la, wallaay dëgg.
Te gis nga loo ci mën a gis nag, maanaam xam fooy mujj sa kër gu njëkk.
Ndeysaan.
Maa ngi fanaan sama takko ba ab dosis da nga am jàmm rek. Waaye gis nga booy paas dem paas ñëw.
Yaa ngi da ngay toog.
Retraité nga léegi dootoo am paas. Te gis nga bis boo feebaree te moo koy doom, xam nga nu ñuy defee, woote ci kër gu njëkk ne kaay leen jël si ko.
Waaw, danaan bàyyi mu bàyyi laa soxna su mag si.
Naa ko war nga ma de, daa koy am de. Da ngaa calculé woon lool. Ah, garde leen seen bopp yi te sakkanal ko. Waaw, ak dund kenn mënta ñàkk a faatu, mais organiser ko. Ah, waaye dem kër ko ba faatu fa, Yàlla dogal nag. Waaye ginnaaw da ngaa wéradi, toogal fii la yërëme. Waxuma lu araam, lu logique rek laa lay wax. Fii nga xam ne am nga fi ay doom magi jëm, nga xam ne koorom bàyyi la lay wax, nga dem foo xam ne juróo fa kenn, ñëpp keneen a leen jur. Ab dosis dem foo xam ne koorom bi keneen a ko jur.
Doo fa am baat.
Déet, moom kay nag moom gone yii ñu ne juróo leen nag, baal sama doom yi rek nga fi dégg. Ah waaw, man doo bàyyi samay doom ànd ak yow de, ngay mbécc toog a péppitu sama àq dana la dal de. Déedéet, àqam moo la dal yow, ma nga xam loolu. Kon nag borom bi nee na yaa ayyuhal insaanu maa xarraka bi rabbikal karim. Kon bu la àdduna wor, bu ma wor, bul wor sa bopp. Wor sa bopp nag mooy ñàkk ko organiser, jaamoo Yàlla ba faatu, war nga sa bopp. War sa bopp, Abdou Aziz, mooy suñu borom defal la nga rafet. Abdou Aziz, lan mooy resta? Bokkul ci ñun de. Naturellement nit nii lay mel. Da ngay defar sa jëmm ji moom nga am, mën a siyaar xalif généraux, mën a siyaar président de la République, mën a régler sa bureau. Dafa am noo xam ne boo ne melee ca saasee da ngay am tur. Xam nga lu la gaa yi tuddee? Bi njëkk mooy artiste. Loolu law tur, métier lañ la tudde.
Waaw.
Métier mi ngay def lañ la tudde te tuddoo noonu.
Dëgg la.
Tuddal li nga tuddoon, bu la métier soppi. Waaye lu tax léegi boo bëggee fubar képp rek resta, soo bëggee woy resta, soo bëggee mandi yi resta? Pourquoi ça? Kon resta ci la bokk. Wala waaye yooyu dëkkoon Jamaïque la ñuy roy. Dara jël ci kaw suuf jaru ko. Bul soppi sa jëmm, bàyyi ko mu jekk. Bul war sa jëmm, bu ko trahir. Nga bënn nopp ya, yow góor, takk ceen gi, yow góor. Am na ñoo xam ne barigoy dawlin yii kaw si yi ne.
Waaw, lam yi.
Ñu koy tëje barigo bi, xottu barigo bi. Waaw, loo xam ne ak weñ a tax nu wut ko, nga takk ko ci cërub ni.
Waaw, juin la. Dañ ko doon juin.
Waaw, juin pour ak weñ la woon.
Waaw.
Nga waaw, weñ gi sax gett na ko ba sotti nañ diwlin te ngay gàddu ko yow di sagar sagar rek moom.
Dëgg la. Takk ba takk ko sa tànk sax.
Waaw, barigo bi sax bëggatu ko moom gett na ko ba sànni ko. Nga dem maanaam kaw su nga barigo ba sànni, nga dem takk ko sa loxo, takk ko sa tànk di waxoo ak moom. Yow yaay kan? Est-ce que xam nga sa bopp? Xamatoo ko. Abdou Aziz, Abdou Aziz, xoolal maanaam col gu set, jiin ak i mbokkam, donte dañoo seere, baax na. Nga fop sob siso mbaa sa lay set kuppati ko mbaa keneen defal la ko, foo jaar lépp di feeñ ci yow. Maa xaraka bi rabbikal karim. Pourquoi ça ngay def yu vulgaire yooyu? Xanaa xamoo sa bopp. Abdou Aziz, xoolal jigéen ñi li ñuy sol, kon wan ginnaaw nga daw, seen lépp day feeñ. Dem ba seen kanam li ñuy sol, kon jàkkaarloo nga gis lépp. Ak jigéen ni mu selle, suñ borom defal ko ñaari yooyu ci dënn bi nga xam ni lu waay tedd tedd ji ko nàmp nga ko. Mu génne ko ci mbedd mi sànni, bët bu ne dal ca. Ah, boo doon xale bu ndaw sax day baaxut, waxuma boo dee màgget goo xam nag day laxa lax ba dara nekkatu ca. Mu ne dañuy sama yumpaañ moo xam ne sëñ bi la mu yor, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Laxatul de, dañ koy pompe ji.
Booboo bon, booboo bon nag, bu dee dañ koy pompe mu doog a jóg.
Dañ koy defaraat daal.
Ay sambaraay lañ koy def. Waaw, maa ko mu doog a jóg. Waaye wenn nit bu dee dañ koy pompe ko opéré.
Dañ koy opéré.
Musiba mbab ku ba am na. Tee rek nga bàyyi woon ni la Yàlla melal te service, pourtant am na nooy mel. Ba kere ngay génn àdduna, suñu borom daf lay am na ñoo xamante ni seen du mel noonu ndax yàquñu seen bopp.
Dëgg la.
Jëmm jiw Yàlla du ko yàq, muy góor muy jigéen. Ba kere ngay faatu, suñu borom dana la bàyyi suutura boo xam ni maanaam sa jëmm du am yenn déformation yu ëpp yi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Du ko am.
Dëgg la.
Ah ok, waaye nag bu fekkente ne yow yaa am na loo xam loo ci dolli lu ci bokkut, bu ci suñu borom génnee lim moom rek mu am changement. Yàlla xam na ko rek. Waay man daal li ma lay wax yow sama xarit nga, yow daal melal ni nga mel rek.
Naturel.
Waaw, ni nga mel nii c'est bon, bu ci dolli laa, bu ci dolli lële, gaa yi daan noonu ba noppi. Waaw, ah mu ngi noonu. Kon maa xaraka bi rabbil karim, bul sensé yenn ci sa jëmm. Soo bëggee fonde, demal naa ni fonde, dalal sa xel mii, lekk lu baax, tëdd fu nooy, sol lu set, te bàyyi yenn iñaan yi.
Dañu am stress.
Waaw, ba mu stress léegi nga mel ni nga war a mel. Waaye di fiirantee ka xuloo bala ngay doon lépp dem. Nga dem seeti benn waaye ne ko jàppale ma ci. Loolu mu solal la ko, du tax mu dox.
Déedéet.
Ay bagage di su ko lijjanti, dañ koy judduwaale.
Koy judduwaale.
Ah waaw, boo ko amee ne da nga koy garder, maanaam dara féexal sa xol, ah féexal sa jëmm, te bul basarde sa yaram bu ko yenn lu mu attunut. Xam nga raxasit ndox la woon.
Waaw.
Wolof nee na ba ca loxo ya bare La tilim.
la yàqu.
Ah benn aja fukki ñoom mor xuja ci yàqu rek la jëm.
Maa la wax lii.
Dëgg la.
Góor lañ waxoon ne ko na nga jël ba ñeent fee. Te yem nag te def ndànk. Su ko weesoo sax opération bari rek moo la koy jural. Maa la ko wax, waxumaa nag jigéen. Kon nit daf daan sellal boppam ndax préparé bàmmeelam, préparé digganteem ak boromam. Dégg nag yooyu yëpp da nga ko teg ci suuf ni lu ma dajal baax na, moo tax di nga dajal lu bon. Foofu la affaire bi nekk. Kon maa xaraka bi rabbikal karim. Ki ko doon laaj, Yàlla nee na ëllëg bu yëpp amee ba mu weeri asamaan si, dindi biddiw yi, taal géej gi, dindi suuf si, jàkkaarloo doomu aadama ni ko nag lu tax nga wor ba bi nga demee àdduna, jàppoon nga doon daje. Dañuy daje tey, maa xaraka bi rabbikal karim. Lu tax nga war sa borom bi nga xam ni xalaxaka moo la bind, kenn jàppale wu ko ci. Fa sawaaka mu def la nga ni tem mu taxaw. Ñaari tànk, ñaari loxo, ñaari bët, ñaari nopp, biir bu jekk nga dugg sa salle de bain sangu ba set, xoo ubbi sa armoire, xool rafet sol ko, xeeñ sa parfum, boo génnee ñëpp apprécier, nga yàq loolu dem foy. Maa xaraka lan moo la dugal ci caaxaan yooyu? Ni ma la def, damaa defoon ma la defee nii ba noppi, danga may sant ci sa jëmm. Xam nga avant julleeg woor ak leneen, maanaam sant Yàlla ci sa jëmm, wormaal sa jëmm ngir Yàlla, ndax Yàlla fonk jëmm doomu aadama.
Dëgg la.
Wala xat karam naa bani aadama la wax. Ni la Yàlla fonkee ba melal la nii, fonkal sa bopp noonu. Bul naan sàngara, bul dorogewu, bul agressé, bul dox di mooy Yàlla, bu fu nekk aw fa, bu ko def dalay yàq. Yàlla lu mu la tere baaxut ci yow. Maa xaraka bi rabbikal karim, parce que la si xalaxaka fa sawaaka, moo la melal nii, fa hadalaka, mu jekkal la, defal la couleur bi ay suratin. Te Yàlla dafa tànn ku ne couleur bi gën a rafet ci yow mu defal la ko. Ñun sax suñ kër yi, boo bëggee peinture, fu ne am na peinture boo fa taamu.
Waaw.
Boo xam ne boo demee ñëw fekk waa ji peinturier bi changé ko, da nga ko naan lu tax?
Waaw, dëgg la.
Suñ borom def ma man nii ma ñuule nii, man ma góorgóorlu ci rek ba leer, parce que noonu ma neex ci yow. Soo ko fonkee naa fexe ba foo jaar ñu ne ay sax sa tee bi rafet na de. Noonu neex Yàlla sa borom. Langage bi nga amee, waaye bu ko soppi, waaye booy wax ak nit na xam nit ay wax, tur yu la tuddee bu ko dagg sirnoo, def ko ni mu war a mel. Lépp lu baaxul ci sa santé rik ay sa bu ko laal, nga fa yëpp sànni ci àll ba ni man taximan la, gaa yi ñëw leen ku am nangam fay, tey ngay dee de, di nga xam ne Yàlla ne woon na la bu ko def mukk. Kalla bal tukasibuuna bi diin. Loo tax ngeen bëgg a weddi diine islam li ma leen andil leen def leen ko? Loolu la saar wi wax, dafa gudd. Wa inna alaykum la xaafisiin. Na ku nekk ci yéen xam ni am na ñaari inspecteur d'état yu ma la booleel, Abdou Aziz, du matin au soir. Raqib, loo def ci lu baax mu bind ko. Atiit, loo def ci lu bon mu bind ko. Bu ñu bindee ba noppi sa maanaam duñu fab dossier bi yóbbu ko sa sëriñ yow pour mu tinu la, duñ fab dossier bi yóbbu ko sa yonent, déedéet, sa bàmmeel lañ koy déposé ni Aziz lii la fi xëy def bi xëyee suba ak ngoon, boo nee fekk ko foofu. Kon ba fexeel ba ñoom bu ñuy bind, xamal li ñuy bind, boo juumee gaaw a rectifié wu balaa malaaka mi. Xam nga malaaka mi bind lu bon du gaaw, parce que ki bind lu baax ko commandé. Kii def lu baax loo def mu bind ko, kii def lu bon boo juumee balaa kii bind da koy xool, mu ne ko may ko tuuti. Est-ce que di nga tuub nga continuer? Mu ne ko pourtant mi ngi continuer, mu ne ko may ko nga continuer, mu ne ko bindal.
Macha Allah.
Kon Gis nga borom mi mun na kon melal ni nga mel rek, ndax am na ñaari malaaka yu ànd ak yow yoo xam ne boo defee lu baax ñu bind ko, boo defee lu bon ñu bind ko.
waaw.
Te nee naa la kii def lu bon, kii def lu baax ko commandé. Kon nañ xam loolu. Borom bi tabaaraka taala wax ni na nga xam ne lu waay def ci kaw suuf am na benn magasin bu ñu koy teg, te ku ci nekk ci ñun yaa gën a xam li nga def, malaaka mi xam li nga def, borom bi waxaale su ko xam ne li nga def. Yaxlamuuna ma tafxaluun, lépp li nga def ci kaw suuf Yàlla xam na ko. Kon bu kenn sàggane sa bopp, bu kenn sàggane sa jëf. Soxna Aysa, loolu mooy bindu tay bi. Rek ñu del si eggale saar bi, macha Allah.
Macha Allah, am na solo bu baax sëñ bi. Ñuy dem foofa ca Ndakaaru, monsieur Keita mu ngi lay ziar bu baax a baax, muy Modiba.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Ziar bu baax a baax. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, temps bi moo ñu tënk ba néew ñu kenn ku ñu dégg ak ku ñu déggul, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm, sëñ bi ñaanal.
Rabbana xfir lana sunubana wa kafir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar bi jaahi sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi.